Moytu ak bokkaale Yàlla subhanahu wa taala daa war a bokk ci programme yi imaam yi, mooy ñuy waytandikuloo nit ñi bokkaale Yàlla, di leen ko leeral, ndax ñu bëree bëri nañ dégg ak bokkaale Yàlla, xam nañ ne lu jaaduwut la, waaye nag dañ ko dul xam dëgg-dëgg na mu doone. Loolu moo tax daa war a bari ci njàngale yi imaam yi, daa war a bari ci njàngale yi borom xam-xam yi, di leeral doomi aadama yi li nga xam ne si moo di ak bokkaale Yàlla. Ndax bu doon beneen maladie boo xam ne bu doy waar la, saa yu nekk da nga koy dégg ñu koy wax ci rajo yi, di ko moytuloo nit ñi, saa yu nekk di ko dégg ci barab yu bëree bëree bëri, ba doomi aadama yi dañuy xam ne ah, lii kat lu doy waar la, lu dangereux la, loo xam ne dañ ko war a moytu. Bokkaale Yàlla noonu la mel. Amul jenn jamono joo xam ne dañ naan dañ koo fàttali démb kon waruñu koo fàttali tey. Déedéet, dañ ko war di fàttali waxtu nekk, ndax saa yu doomu aadama faatuwaale bokkaale Yàlla du dem ajana, te loolu daa war a leer ci boppi doomu aadama yi. Yàlla ci Alxuraan nee na képp ku ma bokkaale man araamal naa ci yow ajana, te fa ngay dëkk mooy sawara, te doo am kenn ku la taxawu mbaa ku la dimbale.
Man xaalis sama bëgg.
Boo ko dee jox da ngay bëri xaalis.
Nee na ku may jox da ngay bëri xaalis.
Waaw, loo bëgg a bari rek
Loo bëgg a bari le da nga jox Cheikh Moustapha Fall.
Waaw, boo bëggee bari ay pitax sax dee ma ko jox.
Boo bëggee bari ay pitax dee ko jox.
Boo bëggee bari gileem jox ma.
Boo bëggee bari ay gileem jox ko. Boo bëggee bari nag jox ko.
Loo bëgg a bari rek jox ma.
Loo bëgg a bari le rek joxal sóoru maam benn.
Waaw, loolu ndax lu ñëw ci yow lay dellu si.
Lu ñëw ci yow rek ci yow lay dellusiwaat.
Waaw, lu gën a diis rek noonu lay dikkaat ci yow.
Nee na lu mu gën a diise rek noonu lay gën a nekkaat ci yow.
Yéen a ko dégg de.
Man kaana lillaahi kaana laahu lahu, ku nekkal Yàlla Yàlla nekkal la.
Loolu ci koy Yàlla sama borom.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Daara Sunna ñu ngi leen di leen ziar, xiyaakum la bayaakum. Abu Jamil, xayaak Allah. Gis nga moom mi day wax dëgg Yàlla moom nëbbutuwul, kii moom nëbbutuwul, toog ni dang dangaaral di toog muy dox di ko fësal, jox leen ma nangam, ku nekk la nga bëgg bar la jox ma ko. Waaw, naxaate bu fës lii daal mooy naxaate bu fës moom. Waaw, nga xam ne yow mi bëgg xaalis jox ma say xaalis, loolu mooy lan? Waaw, man su ma la joxee xaalis kay wax dëgg Yàlla man dootuma ko bari la, yow li nga bëgg moom su ma la ko joxee toog da laa bari le. Waaw, loolu ko dootuma bari la kon. Waaw, lislaam li mu xamoon kay mooy li naan rokki merokaan yi. Waaw, li ma lay jox danga may jox dara. Su ma la joxee xaalis nga jox ma marchandise, ma jox la xaalis nga jox ma terrain, ma jox la xaalis nga jox ma oto, ma jox la xaalis nga jox ma portable, ma jox la xaalis nga jox ma mbubb, ma jox la xaalis nga jox ma daal, ma jox la xaalis nga jox ma ila axiri, ma jox la xaalis nga watal ma sama bopp bi, ah, ma jox la xaalis nga daggal ma samay wee, ah, ma jox la xaalis nga jox ma ndox ma naan, ma jox la xaalis nga jox ma ceeb, palaatu ceeb, ah, restaurant mi ngoog. L'islam daal loolu la xam moom, dëgg Yàlla. Ah, moom kay loolu la xam. Waaye bil baatil, baatil moom fu ko Alxuraan tuddee rek lool caaxaan, loolu Yàlla da ko xaraamal. Ah, mi ngoog la jën mi ngi noonu. Waaye toog rek sa photo yi nit ñi ñëw di la jox te yow doo leen jox dara lu dul ay tëfli, di leen tëfli salte bee bëgg dee nag. Waaw, mi ngoog ndox gémmiñam yëpp moom mu tëfli la ko nga dem. Loolu kenn xamul lu mu doon. Ñàkk xel baaxul. Alxuraan sunna boo ci nekkul da ngay doppooral, li ñu naan doppooral. Waaw, moo yow da ngay joxe sa alal, yow ñu tëfli la. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Tayib, boo xoolee yii moom daanaka li muy gën a fësal mooy te moom lay wane mooy njiit yoo xam ni dañoo jiite ay nit ci turu diine te duñ la wax Yàlla nee na, duñ la wax yonent bi nee na, duñ la xamal Yàlla, duñ la xamal yonent bi. Te boo xoolee yonent yi daanaka ñoom la nekkoon seen doxalin, moom kii toog nii moom daa mooy yoonoo, moom daa mooy yoonoo. Waaw, moom nan la jaar ci ñal bi. Waaw, na'uuzu billah, ndaw dajjal waay, na'uuzu billah. Waaw, ndax yonent yi ñoom wax dëgg daanuñu toog di laaj nag. Waaw, toog rek di laaj nit ñi di indi, déedéet, loolu yonent yi dañ ko araamaloon seen bopp ñoom. Allah, ñu war leen roy ci loolu nag. Waaw, mooy bul toog di laaj rek, na'uuzu billah, ay waaj la. Waaw, même boo xoolee solofu saalex ñi ñàkkoon ci ñoom nga xam amuñ dara, daanuñu woon wër di laaj, déedéet, daanuñu woon lakkal nit ñi di laaj, déedéet. Waaw, léeg-léeg sax nga gis leen yaakaar ni ñii de dañoo géejal, fekk dara yoruñu ko, dara yoruñu ko. Waaye nag dañoo ragal Yàlla daal moo nekk ci ñoom. Ah, ragal Yàlla te xam li ci laaj ay liin saa sallam wax ci ñaari loxo yu daje, bii di laaj, bii di joxe, ah, bi féetee suuf ak bi féetee kaw lam ca wax ak yu ni mel. Ah, yéen xamoon nañ ko baax baax. Moo tax daal ñu solal nit ñi ilxaafa, ilxaafa mukk. Waaw, duñ lakkal mukk. Waaw, duñ lakkal nit ñi ko di laaj, di toog di laaj nit ñi. Subhanallah, loolu yéen daal ñu ko def, solo saas daal ñu ko def. Waaye nag bu demee ba jëmi jamono ñi ñuy wax ñoom ñooy njiit ci diine, ñoom ñooy toog di laaj. Ndaw liñ naan asaru, asaru dëgg moo leen dal. Waaw, na'uuzu billah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Daaru Sunna ñu ngi leen nuyu baax di leen ziar. Abu Jam te ab yalwaankat nga fi indi de, ab yalwaankat. Waaye yalwaankat bi nag da cee boole ay dóor de. Waaw, Ab yalwaankat daal laa gis. Fexe na ba am lu mu lijjanti, lu mu xam ne moo arab man kaana lillahi kaana llaahu lahu. Loolu moom sufiyanke yi dañ koy utiliser lu baari. Képp ku nekkal Yàlla, Yàlla nekkal la, waaw d'accord, mais est-ce que moom jox ko xaalis nekkal Yàlla la moom mii? Parce que man daf may nuru ci beneen groupe bi, xamu nag même bu ci nekkul, même bu fekkee nekku ci, maanaam Baye Fall yi, même bu fekkee moom du Baye Fall, day julli di woor, warul waxee nii mu wax képp ku ma jox da ngay yokk. Loolu fan la ko teg? Fan la ko teg? Fan? Loolu question la boo xam te ni jàpp naa ne mënu koo justifier, mënu koo tontu.
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Dara sunna ñu leen ziar ba alhamdulilah. Ah, kii arnaqueur la, waa ji arnaqueur la de. Moom lu muy xaar ñu jox ko, ñun amuñu ba koy jox te ñun ñu ngi soxla. Ñun amuñu ba koy jox te ñun ñu ngi soxla. Réew maa ngi naqari, mu koy nañu jox rek. Kii arnaqueur la de.
Tayib, daanaka boo demee ci alquran da ngay gis yonent yi Yàlla di leen taggee ñàkk laaj, ñàkk laaj yooyu Yàlla dañ ci tagg. Waaw, duñ laaj mukk. Waaw, ñii nag toog muy dox, bu ñu waxee ñu naan wali wali, nauzubillah, koo xam ragalul Yàlla ñaan wali la. Ah, di topp alal nit ñi di lekk rek ñu ne wali la, nauzubillah. Yaakaar ne boo ko joxee bu la ñaan léegi nga am xaalis. Ah, boo ko joxee bu la ñaan léegi nga am gëléem. Dégg ma naan gëléem ak a xam lu cher nag, bëgg lu yomb, subhanallah. Alal ju bon moom dañ kaa bëgg, alal joo xam lewul, subhanallah. Ah, ndax nit ñi rek arnaak dëgg ngi nit ñi boo teeree mu dox de. Waaw, ragaloo Yàlla ñu ne wali nga, ah, xamoo Yàlla ñu ne wali nga. Ah, nauzubillah. Xam nga waman kaana yaani waman kaana mu'minan taqiyan kaana lillahi waliya. Awa waman kaana mu'minan taqiya kaana lillahi waliya. Awa ala inna awliya allah la xawfun alayhim wala hum, saar wi la de, Yunus la kay. Waaw, laa xawfun alayhim wala hum yaxzanun alladina amanu wa kaanu yattaqun. Allahu akbar. Aha, waaye waman kaana mu'minan taqiyan kaana lillahi waliya. Yow ragaloo Yàlla ñu ne wali nga, ba tax na ñu la jox xaalis nga ngay tëfli suñu kaw di yaakaar ni loolu dana tax ñu am xaalis. Ñaari.
Man nag lenn tamit jaaxal na ma ci suufiyanke. Lan moo tax ñoom ku ci xaw a am tur rek tuuti, wala nga bokk ci famille, si seen famille yooyu noonu rek, yow da ngaa war a jàpp ni yow dañ laa war di jox daal? Man loolu moom mooy sama problème la, sama problème la man. Voilà, lan moo tax ñoom daal ku ci bokk ci famille yooyu da ngay jàpp ni da ngaa war a toog ñu lay jox? Moo xam ki lay jox nag ab miskin la wala ab faqir la boo xam te ne daanaka pour mu xëy am 100 sax problème la, mais da ngay jàpp ni koo da laa war di jox, te yow doo seexlu lim lay jox, doo ko seexlu, lim la jox nga jël. Te da ngay xam ni carrément kii yaa ko mën a jënd, nga waroon na jël ci li nga am nga dimbali ko te Yàlla rek tax, mu di ab miskin. Mais yow yaa ngi xool 500 francs bii mu yor, na ci yëkkati 300 wala 200 jox la, yow nga boole ko say millions wala say milliards boobu muy tulee. Voilà, te naan ko nag man boo ma joxee yokku wala ku ci def yokkook balaa déwén nangam, fekk dara loolu amul fenn fu mu tege. Yàlla waxul la ko, yonent sallallahu alayhi wasallam waxul kenn ni boo joxee diw, ñoom diw ku leen jox balaa déwén di nga yokk, amul. Mais fexe nañ ba gëmloo ko nit ñu bari, comme niñ leen gëmloo woo seen tariixa yeeg seen paa yi ak seen yeneen i bagaas, nit ñi gëm ko di ci dox. Mi ngoog, te fekk na am na lu ci aaya Alxuraan yi wala ci hadis yonent sallallahu lu weddi loola daal di ko sànni bu yàgg, mais teewul ñoom dañoo continuer gëm li leen seen paa yi wax. Loolu man jaaxal na ma trop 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 trop. Fekkoon te da ngaa yor daara Alxuraan di jàngale, yow defoo leen lu dul yor sa daara, doomi jullit yi ñëw di fa jàng ci yow, laa su boobaa di nga yeyoo ñu yëkkati xaalis di la jox, ndax doomi jullit yi ngay jàngal. Yaa ngi waroon dem liggéey leneen pour sa njaboot, mais nga bàyyi loolu pour jàngal doomi jullit yi. Su boobaa de jullit ñi ku ci yëkkati xaalis jox la, moo xam doomam dafa nekk, moo xam doomam nekk fa, voilà, su boobaa di nga yeyoo lim la jox. Bu fekkoon tamit da ngay toog sa kër di ubbee di jàngale, même sa kër, fekk sax du sa daara, sa biir kër nga ko nga toog occupé doomu jullit ñi, di leen teg ci diine, di leen jàngal lislaam bu leer, nga waroon dem defi leneen defi woo ko. Su boobaa tamit ku la yëkkati, ku yëkkati xaalisam jox la, moo xam doomam dafa nekk, moo xam nekk fa, su boobaa da nga ko yeyoo. Mais nag bul toog di laaj Mais yow loolu lépp amul. Tey jii ñii leer na ma ni amuñu daara jun toog ñoom di jàngale, moom amul. Li ñu man mooy ku leen bëgg a gis sax te yoroo xaalis ngëwma mu yomb ci yow. Te boo fexee ba jot leen tamit, li ngay def mooy toog dékk leen ay loxo, ñu am lu nu wax daal di ëf dem. Mais masalam diine moom kenn du leen ko laaj moom ñi.
Waaleykum wa rahmatullah. Cheikh Malick, yaa Moussa, mbokk yi maa ngi leen nuyu di leen ziar di leen ñaanal jàmm. Cheikh Mbaye, waaw, lii dafa bokk ci sufiyanke yi. Xanaa gisoo daayira muuma yi ak daayira gumba yi, ñoom xeebuñu kenn. Même ñi nga xamante ni ñoom dañ leen war a jox mooy gumba yi ak muuma yi, ñoom seen jëm bopp dañuy joxe. Xanaa gisoo ko? Wallahi lazim, am na benn waaye ndeysaan moo ma doon nettali, mu ne dafa gisoon benn, te pourtant moom sufiyanke la de, ay muuma ñoo xamante ni dañoo dajaloo woon dem yóbbu àddiya benn sëriñ bu ñuy wax Sëñ Saaliw. Nee na mu ne mais ñii moom seen yaram dina daw, ñoo xamante ni genn ay muuma lañu, ah, dajale seen xaalis ci ay yelwaan ak yu ci aju. Léegi après nee na mu jox leen ko, nga koy joxe. Nee na loolu da ko jaaxal, vraiment da ko jaaxal.
Tayib, boo xoolee alquranul karim, a'uudu billahi mina jëleen foofu. A'uudu billahi mina shaytaani rajim. Watlu alayhim naba'a nuuhin id qaala liqawmihi yaa qawmi in kaana kabura alaykum maqaami wa tadhkiiri bi ayaati llah fa ala Allahi tawakkaltu fa ajmi'u amrakum wa shurakaa'akum thumma laa yakun amrukum alaykum ghummatan thumma qdu ilayya wa laa tunziruun fa in tawallaytum. Tayib, waaw, boo xoolee maam Nuuhin alayhi salaam moom nitam ya, waaw dëgg Yàlla maa ngi leen woo di leen daawa di leen wax bu fekkee lii nag dafa diis ci yéen, ak bu fekkee li may woote nii di wax wete leen Yàlla, topp leen ma, bàyyi leen caaxaan, bàyyi leen yii yu boni, bàyyi leen ko, moytu leen bàkkaar. Bu fekkee yooyu dafa diis ci yéen, rëy ci yéen, ak waar gi ma leen waar di leen fàttali laay Yàlla yii, li am ba am de mooy man moom maa ngi wéeru ci Yàlla man. Allahu akbar. Waaw, te xoola fa ala Allah la wax moom, fa ala Allahi tawakkaltu. Allahu akbar. Ñi xam waxinu arab, ala Allah tawakkaltu. Allahu akbar. Nga xam Yàlla dong dong kese dong ci moom laa wéeru man. Allahu akbar. Léegi nag yéen a xam yéen booba ngeen boole seen mbir ak ñi ngeen di bokkaal yëpp, booba ngeen wut fu ngeen mën a wuti doole wut leen ko yéen. Waaw, man moom faale wu ma seen i mbir yéen. Allahu akbar. Keroog sës na moom. Waaw, lu ngeen am daal ay armoog yëpp boole leen ko. Waaw, léegi tey sax yéen bu leen préparé, bu leen kii, bu leen yeex. Waaw, mbir mi moom bu leen ko yeexe. Waaw, bu leen ma yeexe naan kii dañ koy waajal. Xam nga Baay Ibrahima gars yi dañ ñu xaaral, xaar leen jox ay kenn xamul. Waaw, naan ku mën a wut matti wutal nangam nangam, ku wuti di ko préparé. Nu wax ne déedéet, loolu bu ma ci fekk. Waaw, bu leen yéex dara. Waaw, maam Moussa alayhi salaam gis nga moom it gars yi dañ ko wutal bis yow ma sabtihim, nangam nangam. Maam Noox neen déedéet, man kay moom summa yaani bu ma kenn xaar, wala tunziruun. Allahu akbar, bu kenn amul patient de. Allahu akbar. Ay wajul li tax lii lépp mooy damaa wéeru ci Yàlla. Léegi nag fa in la yaani fa in tawallaytum fa ma as'alukum min ajri. Allahu akbar. Fa ma as'alukum min ajri. In ajriya illa ala Allah wa umirtu an akuna min al muslimin. Allahu akbar. Maam Nooxin, waaw, nee na man nu ma laaj de, waaw, soxla ma seen alal, waaw, bàyyiloo ma kenn tool, waaw, man sama tool mën naa ko bay man maam Nooxin, waaw, wutuma surga kenn laa soxlawul, waaw, soxlawu ma toog muy dox ak ngeen ma indi addiya ñaan hadaya, gaa yi di laaj naan addiya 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 laay yóbbu. Waaw, benn waaye man ko màggal nu mu demee, mu ne man dem naa fa, dem naa ci bàmmeel ba, joxe naa xaalis, dugal naa fa xaalis, nangam ak nangam. Waaw, yooyu daa araam ci yeneen yi de, yeneen yi soxluñu yooyu ñoom. Waaw, soxlawuñ ko mukk. Allahu akbar. Jël maam noo xam ne ak la ne jeex na. Waaw, mi ngi noonu. Waaw, mi ngi noonu. Yeneen yi dañu ñoom dëgg Yàlla loolu moo nekkoon seen sunna ñoom. Waaw, ñoom xalaatuñu di laaj. Nit ki dem bay toolam lam am mu indi la ko, kee dem commerce lam am mu indi la ko.
Kee dem langi oto, nga xam gars yi dañuy lang, ñoom ñu ci bari dañuy lang, di lang super, car rapide di lang, ñi ay chauffeur lañu, dañuy sonn lool, waaw, dañuy sonn lool. Maire yi ñoom 5 heures du matin ña nga yenn seen damb yi, subhanallah, sonn lool, teel a jóg 8 heures 9 heures ñibbisi nañ. Waaw, alal yëpp nga naan indi leen, indi leen, ngir yaakaar bi ñu am yow rek ci diine ji de tax na nga am sañ-sañ yow. Waaw, di ar nag nit ñi lu nekk ci poos nit ñi pour yow xàmme woo sa poos ak poos nit ñi, yow daal da fi nii li ci poos nit ñi na ñëw ci sama poos, nga boole li nga am ak li ci poos nit ñi jël. Xam nga boo même boo demee fële ci suratu Soad, suratu Soad wala suratu Daawud alayhi salaam, waaw, mi ngi noonu. Xam nga foofu waaleykum salaam wa rahmatullah. Xam nga waxal ataaka ban noir blanc, xam nga waxal ataaka naba'ul xasmi id tasawwaru mihrab id daxalu ala Daawud fa fazi'a minhum qaalu la taxaf xasmaani baga ba'duna ala ba'd. Tayib, boo xoolee ñaar ñooñu, kii def ne Daawuda, kii dafa bëgg, waaw, ba mu nekk inna hadha axi lahu 99 naaja wa liya naajatun waxida fa qala akfilniha wa azzani fi lxitaab qaal laqad zalamaka bi su'aali naajatika ila naaji wa inna kathiran min annas la yabghi ba'duhum ila ba'd inna alladhina amanu wa amilu salihat. Daawuda daani wa qalilum ma hum. Gis nga, waaw, kooku daa bëggoon moom li ci poos ak li ci poos jàmbur moom mu boole def ci poosam. Waaw, ki doon kalaame moom loolu wax moom, waaw, loolu la wax, daf ne kii daal li sama poos ak poosam la bëgg boole. Waaw, man li ma am ak li ma am moom la bëgg boole. Daaw di ni loolu de moom bu wéree moom kon kooku dalaa tooñ. Waaw, kon kooku dalaa tooñ. Mi ngi bismillah mbuusu
Mbuus laa bëgg rek, mbuus bu xaw a mag tuuti.
Ala sawet ngi nii.
27 laa bëgg.
D'accord, mbuus mag. Tayib, waaw, gis nga yénente yi ñoom loolu naka jekk la ko daa xaraam rek. Ay salaam am na. Waaw, ñoom nangu ñoon loolu, yow doo ñàkk li ci poos nit ñi nga jël ko. Man daal lii ne la ko nit mën a nangoo rek. Waaw, moo tax nag lii lépp li ko waral leen dong la, mooy ñàkk tënku ci Alxuraan ak sunna. Waaw, ñàkk tënk bu ñaata 1000 francs commission dong lay doon. Waaw, bismillah, orange expresso. Waaw, d'accord, ñàkk tënku ci Alxuraan ak sunna dong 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 dong. Waaw, bismillah, dafa ne waaw, non, xam nga lii yomb na, lii yomb na lool. Waaw, lii yomb na lool, waa ji, lii yomb na lool ak la femme.